Ñu dikkaat ak yéen ci guddig juróom-ñetteel ga. Sëriñ Souhaïbou Mbacké da wax ni képp ku ci julli ñaar rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ca Fatiha ak qul huwallahu ahad 12 yoon, xaraf wu ci nekk dees na ko ci bindal tiyaabay jaamu Yàlla 1000 at. Dana mel ni it ku leel xeetu yonente bépp sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag nekk na julli gu gàtt waaye gu bari njariñ. Jaamu Yàlla 1000 at, kenn ku nekk xam na ne yombut nga am ko ci ay waxtu yu ay min yu néew, wala ku leel mboolem xeetu yonente bi sallam. Te wax nañ ni jaamu Yàlla yëpp bi ci gën a gaaw mooy joxe ñam di saraxe, comme ni ko suñu mbokk Baay Faal defee ci koor gi, mu nekkul am solo lool. Bu ñu toggee la gën a am solo seen biir kër, moom la ñuy jël yit ko sëriñ bi, jox ko jaamu Yàlla yi. Ñoom desit la ñuy fas yéene jëfandikoo, te sax la ñuy teg la ñuy togg sax ñenn ñi duñ mos xorom, duñu xam ba xam saf na xorom wala saful xorom. Kon ñoom ñi ngi def liggéey bu rëy rëy bu am solo, macha Allah. Kon nag képp koo xam ne julli nga rakka yii ci guddi juróom-ñetteel gi, tiyaaba jooju suñu borom subhaanahu mën na la ko defal ci ak mbaaxam. Kon mbokk yi, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.